Mbokk yi, Seydina Seydi Ali di doomu Mawlaana Seydina Chérif Abdul Muttalib Tijaani rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Inchaa allahu, ni ko sëñ Ousmane waxee léegi, danañu ñaanal mu yeeweeku ginnaaw ba mu waxee Cheikh Abdul Aziz ak Sëriñ Abdou Fati, di leen sant bu baax a baax, ndaxte lii ngeen defal jullit ñi ak moom li ngeen ko defal. Ñu tudd digganteem ak Seydi Ahmed Tidiane ngir ñaari mbir. Moom Seydina Seydi Ali, wàllu baayam ak wàllu yaayam yépp ñoo yem ci Seydi Ahmed Tidiane Chérif, ngir borom Fatxu Rabbaani fii ma yaxtaaju ilayhi muridi Tijaani dafa ne xamante day yokk cofeel. Loolu moo ne ñi ci nekk ci tariqa bi yépp war nañoo xam Seydi Ahmed Tijaani, ndax jullit bu nekk yonent bi dafa ne jullit du xaar, maanaam du suur mbaax. Boo xamee kan mooy Seydi Ahmed Tijaani, danga ko gën a sopp. Loolu ngeen di dégg tàggkatu yonent yi di wax ni bañ ñu nabi dañoo xamul nabi, ndax ku xam yonent bi du bañ yonent bi. Kon ku xam Seydi Ahmed Tidiane Chérif dëgg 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 doo ko contre, ndax ku Yàlla bind Seydi Ahmed Tidiane bëgg na la. Ndax ba ñépp di xëcc ñu baax ñu nekk seen wet, dafa taxaw ne yonent bi in kuntu baaban najaat, bu fekkente ni man, bu fekkente ni ñu ñuy sauver ñooy ñi nga xam ne dañoo am mbaax ba pare, man préféré naa ñu am problème ma sauver leen. Moo tax yonent bi def ko baabu najaat, mooy buntu mucc. Kon xam Seydi Ahmed Tidiane loolu dana dolli cofeel. Loolu moo tax ci wenn wàll ñu koy wax. Mais ku xam sëñ Abdou Fati, xam digganteem ak Seydina Chérif Abdul Muttalib. Ci weneen wàll wi tamit, nitu Yàlla yu baax yi dañoo wax mbaax dafa foor ca Yàlla. Loolu moo tax lu tardeel ñu bokkul ci tariqa ñu ëpp mooy dañoo bëgg baax wante bëgguñu ku baax. Loolu rek mooy seen problème. Te xamuñu balaa mbaax di am, Yàlla dafa def ku baax ba pare yónnee mbaax, ndaxte yonent bi ne mbaax yépp moo ngi ci alquran. Te balaa alquran yonent bi bay fi teew ba pare, Yàlla jox ko alquran ci 40 ans. Kon ku baax ngay bëgg ba pare. Loolu moo tax sëñ Ousmane lu muy wax yépp moo ngi wax Yàlla nañu Yàlla fayal mag ñi, mooy mag ñu baax ñi. Mooy lan? Bu fekkente ni tudd nañ leen ngir Yàlla sopp gu mu sopp ñu baax, dañu ne bi zikri saalihiina tatanazalu rahmaati, bu ñu leen tuddee rek Yàlla wàccee ay yërmandeem. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Te moom Seydi Ahmed Tidiane nu mu mel noonu la juddoom mel, ndax borom Muniyatul Murid dafa ne kullu man adraka min zurriyatihi, ñoom ñëpp képp koo xam ne am nga atu muskallaf yutaa danañ la may, Yàlla danañ may saamiyan lu kawe ka bugyat yi la nga bëgg ci wilaaya. Loolu soxlawul melokaan, soxlawul jaamu Yàlla, dafa ne jazban bila shartin yura wala sabab, amul benn sabab nag. Du jaamu Yàlla moo leen koy may, du koor yu bari, wante ala yadi rasuli, ci loxo yonent bi la. Képp ku Seydi Ahmed Tidiane jur am nga wilaaya. Moo tax buñ leen tuddee seen mbaax, ñu ñaan Yàlla comme nuñ ko waxee, Yàlla fonkam mbaax moo tax Yàlla di wàccee ay yërmande, Yàlla nañu ko Yàlla defal. No mel ni jël nañu kàddu tuuti te warul woon, dafa waroon ubbi rek ñaan. Ba tax ne dañuy wax le moom Seydina Seydi Ali bi doomu Seydina Chérif Abdul Muttalib la. Seydina Chérif Abdul Muttalib di doomu Seydina Chérif Mouhamadul Habib, kooku doomu Seydina Seydi Mahmoud, kooku doomu Seydina Seydi Mawlaay al Bachir, kooku doomu Chérif Mouhamadul Habib, kooku suñu doomu sëriñ, suñu sëriñ Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wax na ni am na mbégte bu baax a baax di nuyu ñëpp, di wax ni yéen a ngi xool ci moom Seydi Ahmed Tidiane, moom muy xool ci yéen Seydi Ahmed Tidiane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu am mbégte lool tamit fekk fi Sëñ Abdou Faate lu mu ko may mooy may na ko gis borom kanam yu tedd yi, ay wëllëre, ay soppe. Na mel ni alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi koy moom mooy fàttaliku léegi sëñ Abdul Aziz, mu ne ba waajuram delloo cene ba yebal nañ fa. Kon sëñ Ousmane Seck ñu tuddee ko bis bi mu teewee ko, loolu tam day di mbégte. Ñëw nañ ba ay namaa di ñëw foofu jaale, fekk fi tamit turandoo maamam di Cheikh Mouhamadul Habib bu Ceerno Mansour ak kilifa diini yëpp, njaboot Seydi Hadji Malick, njabootu yonent bi, wëllëre yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp moom Seydina mu ne moo ngi leen di nuyu. Incha Allah bu ko defee xam naa ni dafa newoon rek ñu wuutu ko. Tamit moo ngi ànd ak imaam Gassama bi nga xam ne moom mooy imaam ci Zawiya Chérif Mouhamadul Habib fële ci Pikine, wante imaam Zawiya Seydi Ahmad Tidiane fële ci Wakaam. Incha Allah ñu ñëwoon wuutu si xadara bu tedd ba. Mu ne incha Allahu taala loolu daal la bëggoon ubbee, ñu wuutu ko si. Bu boobaa incha Allahu taala mu defal ñu ñaan. Seydina naam. Waaw, moom Seydina mu ne moo ngi ñaan Yàlla képp koo xam nga teew nga fi, bépp aaja boo ëndaal Yàlla na ko Yàlla faj.
الله أن يجعل جمعنا هذا جمعا مبارك.
Moo ngi ñaan Yàlla sunu jotaay bi kenn ku nekk su ñun Yàlla na Yàlla def ci moom barke.
الله أدرى بما هو خير.
Mu ne Yàlla nag moo xam li baax ci jaamam.
الله يصلح حال كل من حضر.
Moo ngi ñaan Yàlla képp ku teew Yàlla na Yàlla defar say mbir.
ما ظهر من حالهم وما بطن.
Mu ne nit nag da nga am lu nëbb, am lu feeñ, Yàlla na Yàlla defar seen biir ak seen biti.
بجاه رسول
Ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñun ñëpp nañu tàllal loxo yi ñu def yéene mu ñaanal ñu. Amin, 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 amin ya rabbal alamin.